Dire paa bi dafa naqari deret. Këram ku ñëw di doxaan si, boo ñëwee doo dugg si néeg. Waaw, loi boobu la teg comme démb la amoon. Soo ñëwee doo dugg si néeg, si ëtt bi ngay toogandoog waa kër gi ñëpp. Ëtt bi nag këru famille la, kenn ku nekk nga jël sa gong teg à côté quoi. Gong mooy ancien lal yu yàgg yooyu ñu daan defare bant. Léegi gel bi far wi ñëwee war koo dalal, mais comme mère yi kenn ku ne am na sa gong, comme gel bi yaayam tëdd na si néeg bi te duñ dugg si néeg, si gong yaayam la dalal far bi quoi. Far bi tëdd moo gel bi ñu toog di œuvre. Bi ñuy œuvre noonu, dégg nga, paa bi mu ngi toog nale à côté, ñeneen ñi si des ku nekk toog sa gong. Comme guddi la te lëndëm na, gayen bi bëgg naa laal ndaw si, mais dafay nettali loo ndaw si benn yoon pour man koo laal waa gàll bi bañ a sit action. Nga xam ne ndaw si lim jànkonteel si yoon wi ak voyage yi ni mu demee, loolu la war a expliquer. D'accord, ndaw si jëlee na oto Thiès war a dem Ngaay. Dégg nga maam, ndaw si commencé: bi ma jëlee oto Thiès, dégg nga maam, ñu war a dem cette place bi yéex a fees, ñu dugg. Après bi feesee ñu encaissé paas bi départ, ñëw romb Madina Fall, dégg nga, romb kër Seyib Ndooy, génn Thiès jub Tiwaawan. Dégg nga, bi ñu génnee Tiwaawan dugg ci dëkk yu ndaw yooyu daal, fi ma xamaat ni dëkk bu mag yegg si nañu fa mooy Louga. Bi ñu rombee Louga, dégg nga, ak yeneen, man daal dëkk yu mag yi rek laa xam, mooy région yi daal laa xam moom. Waaw, bi ñu génnee Louga, oto bi dawaat tuuti, ñu dugg Ngaay. Bi ñu duggee Ngaay, dugg Ngaay, ndekete waa ji commencé na koo yekk foofu nag. Law si làmmiñ wi damm. Ndaw si commencé: ñu dugg Ngaay, dugg Ngaay, dugg Ngaay, dugg Ngaay, Ngaay, min duggee Ngaay, dugg Ngaay, Ngaay. Paa bi ni ko tàyyi torche bi, ni ko: doomu raam ji, li sa taat wi lëx-lëx yi bu génnul doo génn Ngaay. Yàgg nga Ngaay torop, yoon wi si des lépp li nga romb lépp daa gaaw, nga ñëw Ngaay rek des fa. Liy lëx-lëxi sa taat woowu bu génnul doo génn Ngaay.